RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi boroom daara ji nga xam ni tey dafa dénk daara ji mbokk boppam, muy Sëriñ Muhammadul Mustafa Si, xafizahu llahu wa ayyadahu wa raa. Xam ni ki fi teew si tey ci daara ji war ñu jox bind du kenn ku dul mbokk boppam, muy al ustaaz Muhammadul Hadi Ñas ibn al Xaaj Ahmad Ñas, xafidul xalifa alxaaj Muhammad Ñas. Kooku bu ñëwee tey fii, xam nañu ni kër boppam la ñëw, ci daaray boppam itam la ñëw. Mu mel ni ci cadre 17e édition bu Université du Ramadan, dafa bokk ci falsafa Serigne Moustapha, muy jëmmal li ñuy tuddee brassage, maanaam di séyale daara yi ak université yi. Moo tax ngeen gis fi ay professeur université yu bari te wuute, kenn ku nekk ak domaine ba muy waxtaane ci université bi. Waaye noonu lay sëyalee itam islam ak diine yi ci des. Moo tax ngeen fii faral di gis boroom xam-xam yoo xam ne bokkuñu diine, ñu gën ci miin suñu mbokki chrétiens yi. Na gën i daaw altine bu nekk benn boroom xam-xam ci boroom xam-xami chrétiens yi ci abbé yi mooy toog fii ci taabal ji joxe bind. Loolu sëyale diggante islam ak diine yi la. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy mu sëyale itam ci biir diine islam ëttu diine yi. Ëttu diine nag buñ ko waxee mooy ëtt boo xam ni ku gàgg ci diine soo fa demee gàggantiku. Ñun noonu la ñuy déggee ëttu diine. Waaye bu dee ëtt boo xam ne bii kenn mënu faa gàgganti ko, buñ ko tuddee ëttu diine itam du ëttu diine. Ni muy sëyalee ëttu diine yi, noonu la sëyalee doomu soxna yi itam. Waaye doomu soxna itam na doon koo xam ne kii ku ko jege wala nga ànd ak moom wala nga jëflante ak moom, di nga ca jëlee lu yokk sa àlluwa, yokk sa jikko. Waaye bu loolu dàqoo itam, kenn dootul mën a jàpp ni doomu soxna la. Oustaz Mouhamadul Hadi nag, wala nuzakki ahadan, ñu ngi ko jàpp ci doomi soxna yi jóge ci ëttu diine bu ñépp a xam fii ci Sénégal, xam ko ci alaalamul islami. Loolu moo tax dañu daan faral di présenter conférencier, jaar na fii, def na lii, waaye loolu duñ ci fekk tey. Jaalu li abnaai rasuli alaamatan, inna al alaamata sha'nu man lam yashhari. Defe naa ni Turam ak teewaayam doy na présentation. Ñu war a waxtaane tey nag ci lu am solo, muy alxubb fil fikri suufi, li ñuy tuddee mbëggeel wala cofeel, wala ñu koy tudde sax ci tubaab, defe naa ni amour lañu koy tudde, waaye nag amour bu kawe, bil maana saami lil xubb. Moom mi ñu war a defal waxtaan dina ci ñëw, ndax lu yëngu la ko yëngala ko ëpp doole, te li yëngal lépp nag mooy alxubb, ni ko Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy waxe, xafisahullah wa yado waraa: tasiiru wara alxubbi ujubatul kawni tutaalibuhu bil ayni min laxzati al ayni. Fa qaalat: walawla alxubbu laa yasilu mruun ila Allah law qaadathu ujubatul kawni. Loolu itam duñ ci sori, dañuy xam rekk ni tey daal alxubb la ñu war a waxtaane, alxubb suufi aw alxubbul ilahi aw alxubb saami, fu mun ci mën a jaar rek, incha Allah jàpp nañ ni dinañ ci jariñu bu baax a baax a baax. Xam naa bi ci des rek mooy wér. Wér dafa mayeetul léegi jataay yu yàgg yi, wax dëgg Yàlla. Loolu nag moom sax may nañu nangul ñu ëgsi, wante boole na ci ñu xam ni itam ni xaalatuhu sixiya laa tasmaxu lahu bil julusi akthara min saa aw saa wa nisf ala al aksar. Kon daal ñu sóoraale loolu, incha Allah. Ñu ngi dalal ñi mu àndal ñépp nag, di leen sargal, di leen sant ci teewaay bi, di leen masawu coono. Kon fadilat ustaz, tafaddal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'il fi kitaabihi almurshid: limithli hada falyamal alaamiluun. Walqaa'il wa jalla min qaa'il: innahum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Wassalaatu wassalaamu ala almustafa almuxtaar sayyidina Muhammadin alladi xarara albashariyata min xulmati almaddati ila safaa'i ruux wa min mararati tabaiyati ila xalaawati aliman, wa ala alihi wa saxaabatihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ayuha al ahbaabu alkiram waljamau almuwaqar, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, mbokki al mustarshiduun wal mustarshidaat ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, làmboo ay kilifa ak i notable. Yéen ñépp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole ci juróomi baatam ya ngeen miinoon ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, di juróomi baat yoo xam ne bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci mbokki jullit yépp fuñ mun di nekk ci àdduna bi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di juróomi baat, di ko gunge ak ndokkeel ak ziyaara, jëmee ko ci al ummatul islaami bi yépp ci àdduna bi, ci weer wu màgg wi di shahru ramadan al mubarak. Yàlla baaxee ci yonantu bi, baaxee ci aw xeetam, defal leen ko muy seen weeru promotion. Mu defal leen ci promotion bi bu day ni lépp luñ ci def ci sunna, Yàlla fay leen ko dooley farata.
Bépp farata buñ ci def, Yàlla fulal leen ko 70, 700, ay junne, ay million lu soob Yàlla. Yàlla tamit fonkal leen weer wi, defal leen ci promotion bu day ni luñ ci nelaw dañ leen koy bindal dooleeg jaamu Yàlla. Lu ñu ci ñaan Yàlla da leen koy nangul. Jël weer wi màggalee ko ci wàccee ci gën ji téere ak téere ya ko jiitu woon, teg ko ci loxol yonantu yi pour ñu mën a gindi xeet yi. Xam naa loolu la waa mustarsiduuna ak mustarshidaat yëg, ba tax na bu weer wi jotee ñi def ay jàngat ci ay boroom xam-xam yu wuutee, ci ay tamit thèmes yu wuutee, yëg ne weeru koor su mosaan a jot, Jibril day wàcc ci yonantu bi ñuy jàngat alquran, di dugg ci ruq ya ak ruq-ruqaat ya. Ba weeru koor wi mu mujj a woor, moom yonantu bi nee na maag Jibril sonn nañoo wàccee kaamil bi ñaari yoon. Kon ñi ngi leen di nuyu, tabaarakallaahu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak jotaay bi, di suñu mag, di suñu soppe, di xarit, di Sëriñ Moustapha Sy. Di ñaan Yàlla dolli ko te Yàlla tamit dooleel ko ba yéene ji mu am bëgg faa yeggale diine ji, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Ndax moom nag exemple bu mag la joxe ci doomu soxna yi. Nit la koo xam ne doo ko dégg mukk ci loo ko warta dégg, waaye nit la koo xam ne tamit doo ko gis mukk foo ko warta gis. Kon jëmu la ju tedd joo xam ne dafa sagal daara ji, sagal tamit tabaarakallaahu doomu soxna yi. Ñi koy indil tamit kilifa, nuyooy kilifa yu tedd ya ñu bàyyi ci xadara ba, jiital Mawlaay Alxaaji Ibrahima Ñas ak rakkam ju baax ja Cheikh Ahmed Tidiane Ñas. Ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxol suñu kilifa gu tedd gi, Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Yal na Yàlla yokk leeram te yàggal ko fi lool, dëgëral ko ba fépp fu mu bëgg a yeggale diine ji, Yàlla jàppale ko ci. Ndax nag dëgg-dëgg jox na daara ji xar-xaram bu taaru, jox na daara ji tamit tabaarakallaahu sag bu rëy rëy. Moo tax mbooleem doomi soxna yi yoreel nañ ko njukkal, yoreel nañ ko tamit ñaan. Loolu tamit ñi koy jotalee kon nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, ngeen yeggale ñu ko ci loxol sang bi, mu yeggalal ñu ko tamit ci loxol kilifa gu tedd googa. Mu mel ni nag suñu jotaay bi tey, li ñu ciy jàngee rek mooy fàttali wëllëre gu yàgg gu doxoon ca maam ya. Maam ya ca diggante maam Alxaaji Abdullahi Ñas ak nawleem ba, xaritam ba, soppeem ba, Seydil Xaaji Malik. Nekkoon ñoom ñaar jenn jëmm, ba koo ci wax ak wax nga ak moromam, koo ci gis, gis nga moromam. Bépp teraanga boo yëkkati teg ko ci loxol kenn ci ñoom ñaar, loola yegg na ca loxol moromam ma. Ñu nekk ñaar ñoo xam ne dañoo niroo ci yu bari. Niroo nañ ci teel a am fatxu. Ñoom ñaar ñépp ci seen ak ndaw leen Yàlla may fatxu. Niroo nañ ñoom ñaar ci nijaaya leen boole, dimbale leen ci tariqa Cheikh na Ahmed Tijani. Soo jëlee Seydil Hadji Malick Alfaahi Mayoro, nga jël maam Alxaaji Abdoulaye Niass, nijaayam Sëriñ Ibrahima Thiam, ñi gën koo xam ci Sëriñ Kellel. Niroo nañ ba tey tamit ci bëri ay lijaasaat yu bàyyeekoo ci ay kilifa yu màgg, te yooyu yépp wér, ngir nawloo leen ci seen ak mbaax, nawlee leen ci seen ak mbaanu, nawloo leen tamit ci seenu xam-xam. Seeni lijaasaat yooyu tamit dana bëri fu ñuy daanoo, ñi coy niroole ci omariya, ci mawludiya, ci xaafiziya, waaye ba ci xaaliya. Danañ dem sax ba toll ñoom ñaar ñëpp, ku mu ci ñoom ñaar Sukayruju jox na la lijaasa. Ñu niroo tamit ñoom ñaar ba niroo nu ñu demee. Yàlla nire na leen ba nga xam ne ñoom ñaar benn fan doxul ci seen diggante, ñoom ñaar benn weer tamit doxul ci seen diggante, ñoom ñaar benn at doxul ci seen diggante. Ñoom ñaari sang yu tedd yooyu, Yàllaa ngi taawu seen rooxu yi ci 1340 tolloog Shamsu. Ci la ñu bokk génn àdduna ci même at. Benn bis doxul ci seen diggante. Maam Alaaji Abdoulaye Niass àllarba, maam Alaaji Malick talaata, talaata ak àllarba dara doxu fa. Gis nga tamit benn weer doxul ci seen diggante. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi génn àdduna weeru wor yi, muy sawaal, 18 fan tolloog addadu xayun. Maam Alaaji Malick génn àdduna première fanu digg tombeek talaata. Kon da ngay wax ni Alxaaji Abdoulaye Niass àllarba, Nga jël àllarba, alxames, àjjuma, samedi, dimanche, bay àllarbay ñëw, bu bay talaata gi del siwaat, mu tolloog 12 fan ci la ko mbokkam ma fekki. Loolu nag ak niroo la. Moo taxoon Sëriñ Mbàkke Busa yëg ne ñaar ñii Yàlla nirale leen ci teel a am fatxu, Yàlla nirale leen jaarale seeni mbir yu ci bari ci seeni nijaay, Yàlla nirale leen ñi bari ay lijaasa te bari fu muy daanoo ji. Man duma fi nekk di leen di defal kenn ku ne xasida muy mel ni ñaari jëmm la yu ma bëgg a teqale te ñaam ñaar Yàlla def leen ñiy kenn. Mu jël benn xasida boole leen ko. Fekk booba Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba moo leen jox ndigal tànn 10 ci ak njabootam ne dem leen Kawlax ngeen jaala jël ma Muhammadu Aminata ak rakkam ya, dem leen Tiwaawoon ngeen jaala jël ma Seydi Aboubacar Si ak rakkam ya. Fukk yooya nag ba ñu demee jaale ji ko, mottalil commission bi mu dugaloon ci xolam, dafa bég ba ne ko yéen fukk yi garantil naa leen aljana ni ko Sayyiduna Muhammad defalee fukk ya ko ya seddaloon xolam ba mu defal ko loola. Sëriñ Mbàkke bu sa won ko xasida ba mu ca def, xam ne matlax ba mooy waa salmatan fi diininal islaami min qal'i qarnay haamatil allaami asayidayni al aalimayni naasikayni al muslikayni lil xadrati al allaami. Dem na ba ne shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaasufi l iglaami. Dem na ba ne waa malikan li sunnati al garraai wal gurabaai wal duafaai wal aytaami. Dem na ba ne maa laysu xiilin misli abdillahi fi yowmi xarbin baasilil miqdaami. Léegi Sëriñ Tuubaa bég ca lool ci ñaari jëmm yu tedd yooya. Kóllëre googu mosta dañ di continuer ci diggante Sidi Aboubacar Sy, góor ak Yàlla gu tedd ga, ak nawleem ba maam Khalifa Niass. Ba mag ñaa ngi nettali ne benn bis dafa ñëw Kawlax ba guddi, mu fëgg ne nañ ko utal bindeekaay. Mu jóg bind. Ñu laaj ko sëriñ bi loo bëgg a bind, mu ne Yàlla ma xamal ne maam Khalifa Niass ci gaa yi diiwaan yi la bokk, ma bëgg koo bind ci guddi gi bala mu nekk lu ñuy fàtte. Ci la jël taalibeem ya nekkoon fa leen ne leen Cheikh na Tidiane am na général bu mag, dem leen ngeen di ko ziyaara, te ñooñu Khalifa Badiane ca la bokkoon. Gis nga tamit kóllëre googa mooy continuer dox ba suñu sang bu tedd bi Asayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci année 50 yi ba muy war a ñëw Kaolack, loolu mi ngi tolloog 54. Maam Khalifa Niass dafa woo taawam bu tedd ba Baye Alxaaji mu ndaw ne ko sa nawle, sa xarit, sa doomu ndey war naa ñëw Kaolack te bëgguma kenn man la ca ngan nga. Nga ne la doomu soxna nag nekkul rey ay ganaar waaye ca la bokk, waaye maanaam defal ko xasida may gi ko Yàlla may nga tudd ko ci, ndax tudd mbaax ak jàmbur du wàññi dara ci sa mbaax. Maa lay dimbale nag defal la maanaam sadru bu njëkk bi, bu paree nag nga mottali li ca des. Ne ko danaa la dimbale waxal ne farixal bilaadu bi maqdami tijaani. Baye Alaaji mu ndaw ne ko fal kullu fii masaratin wa tahaani, mu ne ko ba tey danaa la dimbale defal ne fal kullu xilfu masaratin wa tahaani. Mu toll ba xasida ba jeex. Góor gu tedd gi tamit jot xasida ba moom tamit yónnee ko, maanaam ma ngay wax ne salabat ka xuurun hunaaka xasaani, maanaam xuurun atat ka min bani xasaani. Loolu si Ahmed Tidiane Sy tamit delloo Baye Alaaji mu ndaw. Kóllëre googa tamit mooy continuer di dox ndeysaan ba moo waral maanaam suñu jotaay bii tey. Ñun tamit la maam ya manoon mënuñu ko, waaye ñu jéem rek ci liñ doon def, Yàlla mën nañoo taaf ci seen barke. Ñu defab xasida tamit jëmale ko ci suñu mag Sëriñ Moustapha Sy. Ñu wax ne walil Moustapha fi qalbi jili makaanatun laha rifaatun tuddaa bi a'lal makarimi. Walil Moustapha fi qalbi jili makaanatun laha rifaatun tuddaa bi a'lal makarimi. Ida qaala jaa al lafdu shamsan mudiatan wa kaanat xadiisa rushdi muhyil jamaajimi. Hani'an bi man jaa'u li kasbil manaafi'i wa fi kasbiha maxqun li kullil jaraa'imi. Huna manhalul mustarshidina wa manbaun li alfaadi rushdin la tura fil maajimi. Ayaa Ahmad Tijaani abshir faqad atat thimaaruka tu'ti ukulaha fil azaa'imi. Wa jaami'atun fi shahri jam'in yuniiruha huda malikin la tushtara biddarahimi. Fa ahlan biman yuxyi li tuxyi almakaarimu walillahi darrul Mustafa fil mawaasimi. Salaatun wa taslimun maan min ilahina ala al Mustafa al muxtaari min ali hashimi.
Mumtaaz, ahsant, ahsant, ahsant.
Mu mel ni nag lii lépp cofeel la, di cofeel goo xam ne moo ñu fi dajale. Àdduna bi mu sosoo ba léegi Ñaari xaaj la àdduna bi def. Dafa am xaaj bu gëm ne àdduna li koy doxal mooy matériel, ci dajale alal, ci yore ngànnaay, ci dajale ay jigéen, yore say ngànnaay, ku lappi-lappi rek nga jéem a fuddu ndiggam. Beneen xaaj bi gëm ne liy doxal àdduna mooy cofeel, fexe ba jël cofeel jëmbat ko fi ñu ko war a jëmbat ci Yàlla, jëmbal ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmbat ko ci mag ñi, loola mooy doxal àdduna. Ñaari njaboot yi yépp nag ñaari jëmm ñoo leen meññi. Njaboot bi njëkk bi gëm ne àdduna li koy doxal mooy matériel, ñooñu Xaabil moo leen meññi. Njabootu ñaareel gi nga xam ne dañu gëm ne àdduna cofeel la koy doxal ak yëg sa kilifa di ko bàyyi xel, mooy njaboot ak Haabil gi. Looloo waraloon Xaabil bi mu yëkkatee ngànnaayam, jàpp ne àdduna lépp jigéen la, àdduna lépp dajale ngànnaay la, àdduna lépp dajale alal la, jëmee ko ci magam ji mu ëpp ko doole fuuf, yërëm ko, yëgal ko ne am naa cofeel ci sama kilifa muy Aadama, am naa cofeel gu wér maanaam ci sama borom, am naa cofeel gu wér tamit ci sama digganteeg yow, ndax ñoo bokk benn deret. Kon li wér daal la in basata ilayya yaddaka li taqtulani maa ana bi basitin yadda ilayka li aqtulaka. Ñaari njaboot yooyu nag ñoo fi nekk. Waaye boo seetee njabootu Haabil gi mujj nañu gañe, mujj nañu not njabootu Xaabil gi, ndax dañu yëg ne àdduna li ko sos tey ba àdduna nekk fi ci cofeel rek la soqee ko. Ndax Yàlla bi mu fi nekkee ci nekkam gi kenn xamu ko, mu bëgg ñi xam ko, cofeel moo taxaw mu door a bind àdduna. Ci nga dégg ci xadisul qudsi ba mu ne kuntu kanzan lam uraf, lu mu ca teg fa ahbabtu an urafa. Kon mahabbatu taxaw. Kon li fi tax a nekk àdduna bi tey ba Yàlla bind ko lépp ci mahabbatu la soqee ko gu bàyyeekoo ci moom. Mahabbatu googu tamit bàyyeekoo ci moom ba tax mu jëmmal àdduna bi, loola tamit maanaam moom la sàmmee àdduna, mu nekk lu koy sekkil ak lu koy yokk. Ci yooyu moo taxoon mu jël bëgg àdduna bi dund, mu jël ñaari maanaam mbindeef, kii di góor kii di jigéen, ci diggante sayyidatuna Hawa ak maanaam sayyiduna Adama. Mu jël kii dénk ko yërmande, jël kii tamit dénk ko cofeel. Wax Adama ne ko ëmbalal sa soxna si maanaam yërmande, wax soxna si tamit ne ko ëmbalal tabaarakallaahu sa boroom kër cofeel. Te koo yërëm mu sopp la, ku la sopp tamit maanaam nga yërëm ko. Moo tax alquran wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon mawaddatu ak rahmatu rek moo sekkil àdduna bi, moo koy sàmm, moo tax tey ba li fi nekk yépp nekk fi. Bu nekkee ci diggante góor ak jigéen rek, njaboot juddu lépp cofeel lal ko, su boobaa maanaam mbaax rek moo fay nekk di continuer. Cofeel googu tamit moo continuer ci njaboot ak Haabil gi, gañe njabootu Xaabil gi, yëg ne cofeel mooy jaamu Yàlla goo xam ne dañuy continuer di ko jaamoo Yàlla ba génn àdduna, continuer dugg aljaana tamit di ko jaamoo Yàlla. Nii ñu soppee Yàlla ci kaw suuf, bu ñu duggee ci biir suuf tamit lañ koy gën a sopp, bu ñu dugalee tamit ëllëg aljaana lañ koy gën a sopp. Ni ñu soppantee nii tamit ci Yàlla, bu ñu duggee biir aljaana loolu day nekk luy continuer. Kooku tamit maanaam alquran mi ngi koy wax, inna alladina amanu wa amilu salihat sa yaj'alu lahumu rahmanu wuddan. Te loolu day nekk loo xam ne luy continuer la. Ñu gis tamit ne tabaarakallaahu cofeel bu xasee nekk ci xolu nit ki, mu nekk fi mu fa war a nekk, kooku mën naa xëy tabax àdduna te du ko yëg, ndax cofeel day oyofal coono. Waaye loo dugg te duggeewoo ca cofeel da ngay mujj maanaam tayal ca. Kon lu fi taxaw lépp ci àdduna bi tey bañ mën koo gis, boroomi cofeel rek maanaam ñoo ko fi maanaam taxawal. Moo taxoon tamit boo gisee yonantu yi seen hëdëf yëpp mi ngi dellu rek ci fexe ba ñu jël cofeel jëmbat ko fi ñu ko warta jëmbat. Fu ñu fekk ñu jëmbal ko fu ñu ko warta jëmbat rek, ñi xeex ca loola ba jëlee fa loola. Moo tax ñaanam bi ñu ñëwee ku mel ni yonantu Yàlla Noox dafa ñëw fekk gaa yi jëmbal cofeel ci ay xërëm. Mu ne li ngeen bëgg xërëm yi mënalul leen ko, da ngeen jël seen cofeel yi dindi ko ci xërëm yi jëmbat ko ci Yàlla mi nga xam ne moo leen bind di leen wërsëgal. Moo tax mu taxaw ne leen laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuqa wa nasran. Noonu tamit ngay gisee yonentu Yàlla Ibrahim bi mu ñëwee fekk nitam ña jël seen cofeel jëmbat ko ci Namruus, mu ne attanut ko, jël leen seen cofeel yi ngeen jëmbat ko ci Yàlla. Taxaw noona xeex caag ñoom, xeex caag ñoom ba ñu dugal ko ca safara wa, waaye taxul ñu mën koo lakk. Noonu ngay gis tamit yonentu Yàlla Ibrahim Moussa bi mu ñëwee fekk nitam ña ngi jël seen ak cofeel jëmbat ko ci maanaam kàccoor ba Firawna. Mu ne kii fi ngeen def seen cofeel du nii, xeex caag ñoom ba xëy labal Firawna ca ndox ma, maanaam pour ñu mën a dindi seen cofeel ca place booba ndax àttanut ko, ëpp na ko. Noonu tamit ngay gisee yonentu Yàlla Isa Bi gaa yi jëlee seen cofeel ba jëmbat ko ci moom, ëppale ko lim doon, mu xeex ca loola ba mission am jeex. Sayyiduna Muhammad ñëw tamit fekk gaa yi jël seen cofeel yi jëmbat ko ci xiram yi, ba Alquran di wax ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mu xeex ca loola tamit ba gaa yi jël seen cofeel yi débranché ko ca xiram ya, def ko ci Yàlla, def ko tamit ci moom. Def nañ ko ci Yàlla ba 300 xiram yi ñu amoon muy 360, soxla bu ne ak xiramu boppam. Fexe na ba ñu jël maanaam cofeel yañ defoon ci xërëm ya def ko ci Yàlla moom kenn. Mu ne leen da ngeen ko firndeel ci tudd baatu seede bi, ñi dàq nekk ak lépp saxal maanaam nekk ak Yàlla ga. Mu ne da ngeen ko dëggal tamit ci julli waxtu juróom yi, ñu jël loola di waxtu di julli. Mu pare tamit ne du ngeen ci yem, alal ji leen Yàlla jox da ngeen ko séddoog seen mbokk yi, muy wane ne am ngeen cofeel ci seen mbokk yi. Du ca yem tamit, mu ne tamit da ngeen woor weeru koor, bàyyi lekk bàyyi naan lu mat weeru lëmm, ngeen def ko tamit jublu ci ngir sopp Yàlla njukkal ko. Ñeenteel bi tamit wala juróomeel bi da ngeen ko firndeelee ci aj Màkka. Ay góor ngeen waaye yéen da ngeen terax laa yu woddu di wër kaaba gi, te ku bëggoon a woddu loo góor ñi ku dul yonantu bi jaarale ko ci Yàlla du sotti. Ca loola tamit ca la nekk gaaye sopp Yàlla ba Yàlla gënal leen lu ne ci kaw suuf. Ñoom ñooña tamit maanaam bañoon yonantu bi mujj sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu gënal leen seen bopp, gënal leen seen ndey yi, gënal leen seen baay yi, comme nam ko waxoon Omar ibnul Xattaab. Bi Omar taxawee yonantu bi ne ko kenn ci yéen du mën a gëm lu dul man mii dama ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko mbooleem mbindeef yi. Omar ne ko nag neexul ba neexul, yaa ma gënal naa sama ndey, gënal ma sama baay, mais nag gënaloo ma sama bopp. Yonantu bi ne ko Omar dese nga. Mu jigi mu taxawaat ne ko seede naa ne yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma mbooleem mbindeef yi. Mu ne ko Omar yaa ngi door a egsi. Ñu ne léegi la weddi na yonantu bi gënalu ko boppam, léegi mu taxawaat wax ko, ñu ne yonantu bi ko yéege maqaama ba mu ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan naasi ajmain. Loolu lépp muy cofeel goo xam ne gu sax ci moom la. Ñoom ñoo ngi tamit bañante woon doon xeex ci diggante Aws ak Xasraj, bokk benn maam ci xaylatu. Mu jël ak cofeel ñu jëmbat ko ci ñoom ci Yàlla, jëmbat ko ci moom mi seen kilifa, jëmbat ko tamit ci seen biir. Ñoom ñoo ngi doon xeex ci intérêt yu ñàkk solo, ñoo mujj bëggante ba boo jëloon benn saalu tàndarma ci mar, boo ko joxee kii mën a jox ko kii moom a gën a mar, nga joxaat ko kooku, ñu koy joxante wante ba mu dellusiwaat ci ku ko joxe woon. Te ñoom ñëpp ñoo fi nekkoon di xeex ba Yàlla ne wa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwanan, fa asbaxtum bi ni'matihi ixwanan. Te ñoom ñi ñëpp ñoo fa bañoon. Kon cofeel lu mu mënut amut. Ku Yàlla bëgg a dimbale dana la dimbale nga sopp Yàlla bu wér, sopp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wér. Ñi la Yàlla jàppale ñiy bokk ak yow ci liggéey bi tamit sopp la, sopp goo xam ne gu wér a wér la. Sopp googa nag ci la moo nekkoon ci saxaba yi, moo continuer nekk tamit ba ci taabiina yi. Yaa ngi seet ku mel ni Rabiatul Adawiya, cofeelam gu jégg dayo ga ca Yàlla, ba daana wax ne maanaam danaay julli junney rakkaa, jigéen laa, par guddi, waaye jubluwuma ci sax Yàlla fay ma ko àllaaxira, jubluwuma ci sax ngir ragal safara, jubluwuma ci tamit ngir bëgg a dugg aljana. Même su ma ko defoon ba pare Yàlla dugal ma safara tamit sama yoon nekkut ca, dama koo def rek maanaam ngir sopp Yàlla. Ndax nit ñi ñetti xaaj lañ. Day am koo xam ne danay julli di def lu baax, waaye defam lu baax loolu lépp lim ciy dàkk di ko ci carte mooy aljana. Am ci koo xam ne danay bàyyi lu bon, bàyyam lu bon loola lépp lim ciy carte mooy mukki ci safara. Am ci koo xam ne nag moo leen gën a mat ñoom ñaar, mooy li muy def lu baax, topp ndigale Yàlla yi, bàyyi tereem yi, lépp yoonam nekkul ci safara, yoonam nekkul ci aljana. Ndax su fekkoon ne Yàlla bu amut soo koy jaamu di def ay ndigalam aljana jee tax, sooy bàyyi ay tereem safara tax. Moom bu amutoon safara kon day mel ni yeyoowut ñu jaamu ko, day mel ni bu amutoon tamit aljana yeyoowut ñu jaamu ko. Moo tax Yàlla ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, suratul kahfi. Kon ku gëm Yàlla bëgg bëgg sopp ko, da nga ne man daal maa ngi jaamu Yàlla ci def ndigle yi, bàyyi tere yi, su ma dugaloon safara affaire am la, sama yoon nekku ci. Man daal jaam laa, moom mooy sang, sang ak jaam nag séq ñu liggéeyal ma ma fay la. Bu ko sang bi fayee ci mbaaxam rek la, waaye maanaam duwul ca sarta. Cofeel googu ngay continuer muy dox ba léeg-léeg daa nga gis ci gaay Yàlla yi koo xam ne dafay mujj ba seeyi mel ni ci Yàlla, mu mel ni Yàlla mooy waxee ci làmmiñam. Loolu dal na Abu Yazid al-Bustami, daana toog ba ci kanam mu ne subhaani maa a'zama sha'ni, te loolu lépp dafa jeex tàkk ci Yàlla ba mel ni Yàllaay waxee làmmiñam. Am ñoo xam ne tamit dañu sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mujj jeex ci jëmmi yonantu bi, mel ni yonantu bee waxee ci seen làmmiñ. Dal na Ibnu Farid, daana wax ne wa inni wa in kuntu ibnu aadama suratan fa lii fiihi maanan shahidun bi ubuwati. Noonu lay continuer tamit ba ci Cheikh na Tijaani, moom dafa gën a mat ñépp. Moom matam dafa yeggoon ci lu ko xaal dikkal.
Ak lu cofeelam jeex-jeex ci Yàlla wala ci maamam, du tax mukk mu wax lu ëpp xel. Yàlla dimbale na ko ba lim ñu indil yépp xel nangu na ko. Yàlla dimbale na ko ba li mu indil njabootam lépp jëmmu àttan na ko. Seex indil lu ñu lu suñ jëmmu àttanut, Cheikh na Tijaan tamit indil lu ñu lu suñ xel àttanut. Kon la maamam doon ñaan, moom la ñaan, moom la ko Yàlla defal. Yonent bi, bi mu ñëwee fekk yeneen yonent ya, li leen seen borom jox ñu indil ko seen xeet wa, seen jëmm yi àttanut ko. Li ci ëpp tamit miracle yu rëy la ba seen xel ya àttanut ko. Moom dafa ñëw ne: rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltu ala lazina min qablina, rabbana wala tuxamilna ma la taqat lana bi. Moo tax moom tamit sharia am ba li ko ci Yàlla jox lépp jëmmu àttan na ko, li ko ci Yàlla jox wax ko tamit lépp xel maanaam mën na koo nangu. Moo tax tamit loolu tamit la Cheikh na Tijaani doonnoo ci maamam ba li mu indi lépp jëmmu àttan na ko, waaye lim ñu wax lépp tamit xel mën na koo nangu. Moo tax li ko xel mën a nangoo tax mu ne lu ngeen déggati ne maa ko wax, peese leen ko ci sharia. Su dëppoo ak moom sama wax, su dëppoo wut ak sharia bàyyi leen ko fa te xam ne waxuma ko. Ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi misaani shar'i, fa maa waafaqa fa xuzuhu wa maa xaalafa fatrukuhu. Maam Khalifa Ñas di way maanaam wax jooja nga xam ne moo nekk ci texte bi njëkk ci maanaam ifaadatul ahmadiya. Mu ne: alaysa qaala cheikhu fil ifada qawlan rawathu l ulamaau saada, ida sami'tum anni fa zinuhu bi shar'i, fala xaalafa shar'u dafanuhu, wa annahu laysa yaqulu xayra ma yuwaafiqu shar'a wa man lahu ntama. Noonu tamit ngay fekkee maanaam gaayam yi ñi mu yar, ku mel ni Seydi Aliou Harazim, jeex gi mu jeexoon ci Yàlla fa mu jaar ak ismullaahil azam. Gis nga ko ku mel ni Muhammad Damrawi di turu ndooro suñu waajuru tedd wi, jeexoon takk ci Seyduna Muhammad ba Yàlla may ko maqaama bu day ni bët bu set daana gis Seyduna Muhammad 24 yoon. Ba tax na sax seex bu amaan soxla ci maamam ngir kersaam da koy jaarale ci Muhammadu Damrawi, Muhammad Damrawi wax ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, door ko wax cheikh. Te Muhammad Damrawi moomu maqaama yim am ak xam-xam bu bëri bi mu am lépp mosta jeexalul sax Laxdari sax jàngut ko. Wa kam yudrikul ilma man yati li mawridihi duuna taallumi ka Damrawi faatarifu. Te loolu lépp mi ngi ko jëlee maanaam ci cofeel. Cofeel googa tamit ngay gis muy ñëw ba ci suñu mag ñu tedd ñi, ku mel ni Seex Omarul Fuutiyu, góor ak Yàlla gu tedd gi daan wax ne awma tur, sama tur dafa ñëw ngir firi sama dund, sama dund ñëw ngir firi sama tur. Boo jëlee Omar ñetti leetar la, am na ayin, am na miim, am na raa. Ayin boo ko jëlee 70 la lay jox, mu ne moom laay dund ci àdduna bi. Miim boo ko jëlee 40 la, mu ne tamit danaa guerre ngir yàkkali toolab lislaam bi ci 40 guerre. Ñu ne raa bi nag, mu ne danaa taalif 200 téere, te 200 téere yi ummahatul kutub yi bu ñu suuxoon ci géej gi mën naa ko bindaat, duma ko xool fenn. Kooku mooy Umarul Fuuti yi musilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuri li ami fa anaaral bilaada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Te gaa yi Yàlla yépp liñ koy seedeel lenn la, mooy cofeel. Boo demee ci xaafis yu ba dafa wax ne xat suqiyat zaatul wali Cheikhu Omar mahabbatu nabi saydil bashar. Mu ne jëmmi waliyu Yàlla bii li koy arrosé du dara, mooy cofeel gu wér a wér ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga jël góor gu tedd gu mel ni Seydil Hadji Malick, ci cofeelam gu jéggi dayo ga ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cofeelam gu jéggi dayo ga ci Cheikh na Ahmed Tijani Chérif, ba maam Xalifaay nettali ci Kibrit ne maam Alaaji Malick biñ ko njëkkee jox téere bu ñu tuddee Buxyatul Mustafid, mu ubbi ko rek bëtam yi njëkk a tege ci turu Seex na Tijaani, dafa ci jëlee cofeel ba loola jox ko feebaru ndigg boo xam ne bàyyiwul ko moog moom ba ci biir bàmmeel. Foofa nag la cofeel maanaam mën a yem. Ànd ak loolu tamit li mu liggéey lépp ci Yàlla, liggéey ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liggéey ko ci tariqa Cheikh na Tijaani, liggéeyal ko réewam, liggéeyal ko askanam. Nee na daal li ma ci gën a wóolu mooy cofeel gi ma sopp sayyiduna Muhammad rek. Wa laysa li amalun alqaaka yaa amal yaa amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami. Li ma def yëpp boobu rek laa ci gën a sopp. Kon nga xam ne cofeel rëy na. Noonu tamit ngay gisee nawleem ba maam Khalifa Ñas ci dégg dayo ci cofeel, daana wax ne maanaam nit ñu bari li leen di dundal mooy maanaam ñam, li leen di màndil mooy ndox, waaye man yëg naa ne li ma mën a reggal man maa màndil lenn rek la, mooy cofeelu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaanan mahabbatuhu quutal jusoomi lanaa wa nuuruhu quutul arwaaxi li amsaali. Cofeelam ci Cheikh na Tijaani nee na ñetti organe laa am, muy sama jëmm ji ëmb sama xol bi ak sama xol bi nga xam ne sama rooxo gi moo koy kondir, waaye yëg naa ne ñett yëpp dafa fees tepp ak cofeel ñeexal Cheikh na Tijaani. Ne fa qalbi summa zaati summa ruuxi widaadun fii widaadin fii widaadi. Loolu nag foofa la cofeel mën a yem. Noonu nga ko gisee Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasul, Ci cofeel gu jéggi dayo gi mu amoon ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jeex ci tàkk. Benn bis ci njaareem, benn waay yore rasool yi di ko jaay, nekk ci mbedd yi ne ay wa rasool, damay jaay rasool. Mu ne wool leen ma kooku. Moom rasool yi ñi nga xam ne moom rasoolu yonent Yàlla Muhammad la ca déggee. Mu ñëw la waaja yoroon lépp, maanaam mu jënd ko, te loolu lépp jeex ci tàkk ci yonantu bi. Ba daana wax ne maanaam wa fi xubbi xayril aalamina wiqaayatun waqaana bihi l baari adal insi wal jinni muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wa jannati. Mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suma pakk, lépp lu ma nar a lor mooy taxaw maanaam protéger ba du yegg ci man. Yonentu Yàlla Muhammad mooy suma aljana, bi ma ko soppee rek dugg naa aljana te fekk sax deeguma. Kon loolu cofeel gu mag ci moom la. Boo gisee tamit ku mel ni si Sëriñ Babacar Sy, góor ak Yàlla gu tedd ga, ki cofeelam ci tariqa bi nim ci meloon, cofeelam ci Cheikh na Tidiane, cofeelam ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wax ne munyatu hadha al abdi an tumitahu ala tariqi cheikhihi adxaltahu. Mu ne mbébétu jaam bii di Seydi Aboubacar Sy du dara, mooy rek yow Yàlla tariqa bii nga baaxee ko ba dugal ko ci, na nga ko dimbale dimbale ba faat ba kanam ci tariqa Cheikh na Tidiane. Ne ba naan yaa cheikhu yaa xatmu yaa mawlaaya yaa wasaru yaa muntahal amali billahi yaa qamaru. Foofu la cofeel maanaam mën a em. Nga jël ko mel ni Seex al Islam Haji Ibrahim, nee na mënatumaa nelaw guddi te li ko waral lépp mooy sopp Seex na Tijaani. Maanaam suhirtu bi shawqil xatmi ahmada man maa anjabat misluhu riidun wa abkaaru. Kon loolu foofu la cofeel mën a yem. Noonu nga koy continuer ba ci suñu sang bu tedd bi Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy, bi mu yëgee la mag ña yëg, moom tamit mu wax lu mag ñi wax rek. Ma nga wax la mag ñi wax ne wala qad wulittu wali wala qad wulittu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijaani wa li annani summitu min amrin bihi fa jasal ilahu fatan bihi sammaani. Dem na ba ne shawqi ilayhi xasaanatu min fadlihi fa shawqu an kullil wara agnaani. Foofa la wax maanaam mën a yem. Moo tax mu nekkoon jëmm ju tedd joo xam ne mag ñépp dañ koo bàyyi woon xel. Sëriñ Abbas Sall bàyyi woon na ko xel. Góor gu tedd ga tamit tabaarakallaahu Sëriñ Hadi Touré bàyyi woon na ko xel. Maam Rawaan Ngom bàyyi woon na ko xel. Sëriñ Alaaji Ahmadu Dem ca Sokone bàyyi woon na ko xel. Seydina Isa Laay bàyyi woon na ko xel. Ba tey tamit maam Khalifa Niass bàyyi woon na ko xel. Ñoom ñëpp nag li ñu dencoon ci seen xol yi, jenn jëmm ju tedd Cerno Ayaan si far waxal leen ko ne yaa tayyibal lazati fi daarayni law fuhimat ayatuhu min zawi tafsiri wa diini baraka bil ilmi wa taqwa Abu Bakrin wa bil falasafati l kubra wa bid diini. Dem na ba ne ko ida takallamta fa suqraatu mubtasimun wa in waasta fa qutbun fi dawaawiini. Ko loolu wax jooju mënu ko passé. Mu ne ko fa qutbun fi dawaawiini anta allazi bi kilal amrayni muttasifun lillahi darruka yaa didda shayatini. Loolu wax ji la joo xam ne kenn mënutul koo passeeti. Mu ne ko jëmm ju tedd la joo xam ne maanaam bu waxtaanee Suqraat mi nga xam ne moo jiite xam-xamu falaasafa dana mujj yéemu muuñ ci waxtaanu si Ahmed Tidiane Sy. Waaye tamit bu waxtaanee ci waaraate dëgg-dëgg ñi am cër ci Yàlla yépp danañ ko joxoñ ne xutbub Yàlla la. Mu ne ko tamit nag ñaari manto yi la ko Yàlla solal, mu nekk loo xam ne dëgg-dëgg njagleel la gu ko Yàlla defal. Mu ne ko daal seytaane bu amoon ko ku gën a naqari ci kaw suuf mooy yow, ndax yaay première noonam, ndax ni nga mel. Moo tax mu ne lillaahi darruka yaa didda shayatini. Kon mag ñu tedd ñu baax ñi, li ñu jàng lépp, maanaam li ñu xam lépp jànguñu ko, lu leen ko may cofeel. Ñun ñi tamit li ñu jàng lépp xamuñu ko, li ko waral cofeel gi amoon ci ñun moo nekkul ci ñun. Ñu nekk mag ñu tedd ñoo xam ne ku leen sut tànk ñu sut la aliwa, man ngaa dem fu ñu demut, waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Seen téere yi boo ko liiree wala nga jàngat seeni jaar-jaar, da nga yëg ne ñi cofeel gu ñu am ci Yàlla, am ko ci Sayyiduna Muhammad, am ko ci seeni kilifa, gunge na leen. Su ko defee nag Yàlla mi doon joxe loola ba léegi mi ngi fi, ku góorgóorlu ca wàllu woowa tamit Yàlla dimbali la ca. Am na nag ñu ciy góorgóorlu ñoo xam ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Sa ñooña tamit suñu mag ju tedd ji Sëriñ Moustapha Sy ca la bokk, ndax yoon woowu ku ko topp wàccoo ko rek fi Yàlla yeggale woon mag ñi, Yàlla tamit yeggale la fa. Su ko defee tamit yaakaar gu rëy gi nga xam ne njaboot yi tamit am nañ ko ci yow toujours day gën di firndewu. Su ko defee kon tamit loolu ñu ngi leen di ñaanal tawfiq, di leen ñaanal taysir, di ko ñaanal tamit suñ bopp, di ñaan tamit université Ramadan bii ngeen def ko tabaarakallaahu muy gën di am tànki kanam. Liggéey yu am solo yi nga xam ne tamit sémbu ngeen ko, mu nekk sag ci diina ji, nekk sag ci doomu soxna yi, loolu lépp tamit Yàlla matal ko.
Ci gën caa maanaam rafeti matin, ba Yàlla gën leen a dolli, Yàlla tamit gën leen a dooleel. Ndax neexut, waaye sag bu mag ngeen ci diine ji, ci réew mi, ci askan wi tamit, ci tariqa bi. Yàlla mën a dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale leen te dimbale ñu. Ñuy beesalaat suñu nuyooy kilifa yi ñu bàyyi foofa, te ñoom tamit lañ fekk fii rek. Daara ja ñu bàyyi foofa tamit moom lañ fekk si fii rek. Ànd ci ak suñu baay bu tedd bi, Sëriñ Arabi Ñas, ngir Yàlla ak bëgg njaboot ak mbaax, mu ne foog ma ñëw rek gunge leen. Dama ne woon sax nañ ko jox rek mu ubbi, ñaanal ñu ñu gën a ñeme ci bis bi. Waaye ngeen jàpp ne lu ci rafet Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mumtaz wallah, mumtaz, barakallah fiik, jazakumullah xayran, ahsantum wallah, ahsantum, ahsantum wallah, ahsantum wallah. Ah, defe naa li ñuy wax takallam tu'raf, waxoon naa leen ni jarul présentation bu gudd. Takallam tu'raf, boo waxee rek ñu xam ndax kii jaroon naa déglu wala jarul déglu. Defe naa ñu fi toog ñépp xam nañu ni comité scientifique bi nga xam ni boole woon na ko ci ñi mu tànn pour ñu ñëw gunge ñu, juumuñu ci seen choix. Kon yal na ko Yàlla fay yiw. Wax dëgg Yàlla, toogaayam bi macha Allah rafet na lool, te itam li mu fi génn ci xam-xam itam set na, sell na. Tubaab yi nag ñoo naan comparaison n'est pas raison. Waaw, ndeysaan. Waaye ñi fi jaar bari nañu, waaye comparaison daal n'est pas raison. Wolof moom lu nekk wax na ko, nee na bokkuli cee faati de. Sëriñ nag ñu ngi lay ñaan nag, loo junj nañ leen ci njàlbéen gi ni wax dëgg Yàlla jataayam mënta yàgg lool, waaye nag lu mu yàggadi yàggadi yàggadi, sunu wayjur bi nga xam ni mook ñun jamono bu Serigne Moustapha Sy génnee ci jataay dina ñëw fekke jataay boobu, duñu ko mën a ñàkk jox doonte ni ñaari baat la. Xam naa comme que ubbilu la ci ñaan gi, kon mu gunge la rek incha Allah ci ay baat yu gàtt ñu jariñoo ko incha Allah. Ñu jox suñu wayjur Cheikh Arabi Niass mu indi intervention ci kàttanu Yàlla. Bismillah. Di ñu baal jóg ba ci kii bi, waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Comité bi itam dina ko exploité incha Allah. Jazakumullah xayran.
Defaral ñu kii.
Mumtaz wallah, mumtaz, ahsantum wallah, ahsantum.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbir mi dafa rëy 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 ba nga xam ne sang ba ca Kawlax di Alxaaji Ibrahim Niass sànq la ma téléphoné. Moom nag ci mbaaxam ba ma téléphoné daf naan ma loo programme. Ma ne ko jinne bu buggee Dakar ku yëg daanu. Léegi nag fa ma waroon a programme waxuma ko ko, ma ne ko haadi day dañ ko programme tey ci kër sunu mag, sunu lépp, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ci doomam joo xam ne Yàlla may na ko lu bari lu mayut ñu bari, mooy gis sa ndono tey dund. Senghor amu ko woon, Blaise amu ko woon, kenn amu ko woon. Mu ne ma demal. Ñaareel ba it Mooy man 1958 sunu bàyyi daf ñu jox Sëriñ Amar Jaañ daayira ci Ndakaaru, muqaddama Cheikh El Hadj Malick, ñëpp ko xam. Man ak sama ñaari rak Ahmed Khalifa Niass ak Sidi Lamine, na dem leen mu jàngal leen. Ñu ñëw, sëñ Amar Jaañ daayira bind sama bàyyi lettre, boobu téléphone amut, na ko man jànguma ba nga naan dem leen mu jàngal leen. Sama bàyyi tontu ko ci lettre na waxuma mu jàngal leen, yow am nga, damaa bëgg sama doom yu ndaw yooyu nga xam ne ëllëg lu ma fekkee seen njariñ, ñu sonnal la, ñaqal la ba am sa ngërmaane, ndax am nga ngërmaane Cheikh El Hadji Malick. Sama bàyyi wax de, tu ko am ngërmaane El Hadji Malick da nga am bu Yàlla. Damay dagg bu yonent bu Cheikh comme ni ko ilmul mantiq di defee. Waaw, am nga rek bu Yàlla ba. Loola kon sëñ Ama Jaañ daayira ne ma, man day mas naa dem Banjul di def yëfi sëriñ ba am ñaari gaalu waxande. Bi ma amee ñaari gaalu waxande, jaar Kawlax jox sa maam benn ba, dugg saxaar ñëw Tiwaawoon, jox Cheikh El Hadji Malick benn ba. Mu ne ma foo jógee? Ma ne ko Banjul. Jaar nga Kawlax xam? Mu ne waaw. Mu ne ma Maodo puus waxande wa, ne ma su fekkoon ne hadiya rekk la ci tariqa bi, wërta romb Alaaji Abdoulaye di ñëw fii. Allahu akbar. Lii sëñ Ama Jaay daayira moo ma ko wax bii voix. Mu ne ma sa ñaari maam ñi day niñ meloon, sama Malick Ndiaye sunu jarbaat la, yaayam sama baay moo ko jur. Moom ak Cheikh Tidiane la di doomi Alaaji Ibrahima, ñoo ma wax, moom ma wax ne naa ñëw ànd ak ñoom ak mbooleem koo xamee ne sët nga ci kër gi tey. Maami Malick Ndiaye nag moo ne ma Alaaji Malick mësul am ngénte lu may def koo yëgal Alaaji Abdoulaye Niass. Alaaji Abdoulaye Niass ba mu demee tuddug sëñ Abdou Aziz da baax ba ñëw la ko maam Alaaji ne ana Alaaji Malick? Mu ne ma nga fa. Mu ne ko yewit am sama baay, mu ne ko yewit am nga fi gan waaye nobbuma ko, mooy Faati Niass. Kon diggante bi yàgg na. Sëriñ Abdou Aziz Sy da baax ñëw na fa, sama baay ne ko buñ la wax mukk, buñ la wax mukk ne la yaa man Alaaji Malick, yaa man nàngam. Am ngeen bàyyi joo xamee ne lu ko Yàlla may lu mu rëy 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 rëy, tànkam daf ko teg ci sharia. Loolu sama baay wax ne sëñ ab ci tig tënk lool. Yëf ye nag di dema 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 dem ba ci sëñ Babacar Sy. Sama baay toog na, ay mbooloo toog, sama baay tàgg sëñ Babacar Sy. Ca boobu mi ngi des tuuti ci roxo. Sama baay nag kaay ma wax leen léegi ngeen dégg lëf lu rëy ca Tiwaawoon. Rooxaaniyatug yonent bi daf maa ñëwal ak Seydi Ahmad Tidiane ak malakal mawti. Malakal mawti mi ngi téye palaatab urus. Ma ne xanaa mën ngeen jël si? Sama bàyyi ne déedéet, Tiwaawoon la ñu yónni pour ñu jëlal ko rooxu Sëriñ Babacar Sy. Danaay wax ne ñu ne ñëpp a yem. Ma ne ku wàcc aéroport ministre bi teeru la, ak ku wàcc aéroport naan fii fana, ndax ñaar ñi dana yem. Loolu laa ci bëggoon a wax. Mooy xasida boobu nag sama baay Alaaji Abdoulaye baayam daf ko yónnoon ci Cheikh Alhaaji Malick, mu fekk ko Ndar. Alaaji Malick teral ko lool, mu fàttali ma reerab tey bii. Sama baay bind xasida bàkk ci Cheikh Alhaaji Malick: nil na al marama wa nil naa qaasiya alhaaji min yumni nayli liqaai sayyidi alhaaji imaamuna wa habibu cheikhi walidina wa xayru man lam yaxib in yarjuhu raaji, waaye laa ayba fiihi siwa ma haaza min karamin yunsi alqariba wa yahdi xayra min haaji. Ma tëb ne waasa bukuuran bi tadrisi alulumi wa idlaajan bi tuuli qiyaamin baada idlaaji, waaye kam taamisi dikri qad amsa bihi alaman wa kam azalat yadaahu faqra muhtaaji. Bàkk Cheikhul Haaji Malick ne boo ko gane jee, sama baay mu ne dana la ga laa ayba fii, amul benn sikk lu mooy benn. Mooy lan? Mu ne boo ko gane jee dana la ganale ba boo santee Mbay wala Siise wala Sambu yun sii dana la fàtteloo alxariba fa nga jógee woon. Soo bàyyee ko wax de, nee na Cheikhul Haaji Malick sikkam mooy mbaax gu ëpp ak maanu gu ëpp. Sama bàyyi nee na Dem naa Tiwaawoon, Cheikhul Haaji Malick di jàpp di làmbatu, ma ne ko bàyyi ma dimbale la nga jàpp. Mu jàpp ba pare, ma làmbal la yet wi. Bàyyi nattu bii day métti na. Cheikhul Haaji Malick ne nattu ban? Sama bàyyi ne ko ñàkk a gis gi. Sama bàyyi ne na mu bégee ci naqar wa, loola dafa mel ni mbayeen mbayeen wala ciise ciise buñ gis ceebu jënu timis. Mu ne Cheikh Hadj Malick na mu bégee ne ko bu ko tuddeeti nattu, ndax Yàlla teggil na ma bàkkaar a bët. Allahu akbar. Waaw, ma ne lii mooy nangu dogalu Yàlla. Waaye bu Yàlla wéyee, ah, yonent bi wéy, ah, mu tudd kam yaakaar ne wéy, mu ne ah, xanaa ñàkk pexe pexe la. Xam nga loolu, xam nga loolu, xam nga loolu du muñ. Xamuñu noonu la ñuy def. Looloo tax nag sama bàyyi ne Cheikhul Haaji Malick, Haaji wax na ko léegi, ñaari rakka rek la daan julli naafila. Mu ne benn rakka bi alif laam miim zalikal kitaabi ba ci kaaf jeex. Benn bi ba mu jël surtout Mariama ba ci minal jinnati wa naasi. Sama baay mu ne ñaari rakk, yaakaar naa loolu ñu bëri xamuñ ko de. Sama baay daf ko bind ne waasa bukuuran bi tadrisi al ulumi wa idlaajan bi tuuli qiyaamin baada idlaaji. Kam taamisi zikri qad amsa bihi alaman wa kam azalat yadaahu faqra muhtaaji. Sang bii nag di Seydi Ahmed Tidiane, 1954 maa ngi fekkee man Ahmed ak Sidi Lamine mu ñëw fa. Sama bàyyi oo taawam ba mooy magi bàyyu Haadi, ne ko ah, ki fii ñëw kat rëy na lool, ca mag ña la bokk kat. Daal ekkati loxo ba da, ca mag ña la bokk kat, ca mag ña la bokk kat. Waaw, rang bi mu bokk, xam nga wax ju nekk ki ko mën a seede mooy kii apprécier, mooy ki xam li muy apprécier. Sama baay moo ne kii ñëw kat ca mag ña la bokk. Mu ñëw, sama baay ne Alaaji Abdoulaye, damaa bëggoon nga bindal ko xasida, waaye nag xaaral ma commencé la farihal bilaadu bi maqdami Tijaani, muy baxru kaamil, mutafailun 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 mutafailun, baxru kaamil. Gis nga Cheikhul Hadji Malick ni mu koy yabee te moom la gaa yi daw. Waaw, loolu rek waaw junj la. Mutafailun mutafailun mooy abadal buruq baxru kaamil la. Sama baay bind farihal bilaadu bi maqdami Tijaani, Alaaji ma doom ji àggali ko. Sama baay na ko baax na de, waaye xaaral ma àggali ko. Lu ci tegati? Farihal bilaadu bi maqdami Tijaani wal kullu xilfu masarratin wa tahaani. Waaw, li tax nag ñëpp ñaseen ñëpp ko yëg, li tax mooy Serigne Cheikh ni mel ci Khalifa Niass. Serigne Cheikh ni mel ci Khalifa Niass, du wax mukk te tudd ko, te encore am sincérité boo xamee ne yéem na ma, yéem na ma. Moo tax man tey damaa dem ci Omar Samb ñaari fan ñett yu ne ma def fa, na ko yow laa nuyu si kat, man bu ma la gisee rek gis naa sëriñ bi, wallahi alazim. Na ko damaa gént Serigne Cheikh mu di ma def nii may waaw. Serigne Moustapha mii nag, fulla ji nekkoon ci Serigne Cheikh, ji nekk ci Serigne Cheikh, muy fulla ak samp xam-xam ak tegu ci ngor ak jàpp te bàyyi loola, jikko yooyu yëpp gis nañ ko ci moom. Man wax naa ko, ma tëjee ci ne dem naa Libi, ma tëjee dem naa Libi nekk émissaire u chef de l'État Kadhafi nañu ci docteur Ahmed Chérif, sëñ Moustapha yéemu nañ ci moom. Ñu ne dañ faa ñëw ñu def séminaire, ñu am per diem, mooy neex la yu ñuy jox, tuddee ko cigarette. Sëñ Moustapha ne ñun duñ ko laal ndax suñ tariqa bi daf ñuy aaye cigarette. Bu doon ñu sant. Waaw, wax jooja dellu si, dellu si ba Kadhafi di ma ko wax, ndeke tariqa nii la mel. Ñun dañ ñoo waxal ne tariqa Sénégal am na fa ñoo xam ne yastaabiduuna naasa, dañuy jaamuloo nit ñi ci suñu tariqa. Ci télévision de maa ngi toog te tariqa du sunna, du mëndóob, du mustahab. Looy tontu? Ma ne ko tariqa moo gën a nekk faratu julli. Waa ji dafa tiit. Ma ne ko l'islam diine mooy raay, mooy otoraay bi. Otoraay sans raay dana demam. Réew yi am tariqa, réew yi am tariqa, réew yi am tariqa yépp l'islam dafa accédé. Sénégal, je m'explique, Guinée, Mali, nangam. Waaye yi amul tariqa, Haute-Volta, nangam nangam, yooyu tariqa dugg fa parce que ak amul raay.
Kon nag sama baay ci tënk, yaakaar naa tariqa boo xam ne Cheikh Omarul Fuutiyu bi sama bi Xalifa Ñas ne Omarul Fuutiyu al muzilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuuri li aami fa anaara al bilada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Duute lu may benn almuudu tokooso. Cheikhul Haaji Malick duute lu may benn almuudu tokooso. Suñ góor gii ci ruq bi benn waaye te dama ko fi indi ne ko xam nga lu tax mënoon naa am ay kër yu rafet, waaye gis nga këram gi doo ko xam ne mi ngi janoo ak morgue bi. Xam nga lu tax man ay ñun ay analyste lañ, mooy bakkan bu fi wadd rek sëñ Cheikh na Yàlla tin ma ci mu ne ko banaa la ma dem sa
Est-ce que ahsanta ahsanta, waaw, laa ilaha illa.
Est-ce que waaw, jërë ngeen jëf nag. Kon ñu dellu siwaat nag, dañ dellu siwaat nag ba tey rek ñu ngi sóoraale alxaala sixiya bi ñu junjoon ci njàlbéen gi. Moo tax ñu ngi jéggulu puisque waxtaan bu nekk daan na am débat, ay intervenant ñu ñëw poser question, moo xam ñu nekk fii ci biir salle bi wala ñu nekk à l'intérieur du pays. Ñu daan na tollu Kaolack wala mu tollu ñandaan poser question ci internet bi ñu tontu ko. Waaye tey yéen ñi nekk ci biti, nekk ci biir réew mi wala nekk ci àdduna bi, fu ngeen mën di nekk di suivre waxtaan bi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen seen teewaay foofu ngeen nekk ak kilifa yi ngeen bokkal jataay yooyu yépp, ñu ngi leen di jégglu xam ni tey du ñu mën a yaatal débat bi, dañu koy gàttal rek ndax suñu mbokk mi ñu baaxee tey ak waxtaan bi mu ñu indil, loolu la ko état de santé may. Kon ñu jël rek kenn muy imam Samba Diop mu indil ñu intervention, daanaka rek bu paree ñu sant ñi ñuy sant, mu joxe ñaan ñu ñaan. Bismillah imam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam ngeen lu tax ma taxaw fii? Ma ne xam ngeen lu tax ma taxaw fii? Bég. Kon nag ñu ngi leen di bége. Tey ñu ngi waxtaane cofeel. Te lu am moom. Xalaqa min al xubbil wara. Sunu borom moo njëkk a sopp ba bind li mu bind. Moom nag moo nu tànk, waaye nag àndaar yi tolloowul. Oustaz Mouhamadul Hadi day ndokkeel lu bare. Ah, def nga xasida nag, daanu tontu. Xam naa bu dul fi ma toog itam daan tontu de. Alhamdulillah. Xam nga tey cofeel gi ñuy waxtaane mooy gi gën a kawe. Boo xisee sopp Yàlla sa borom, lépp woyof. Ku sopp Yàlla piir, lépp woyof. Dañu ni bànneex bu nekk loo gën a continuer mu gën a soof, waaye sopp Yàlla moom loo gën a continuer mu gën a neex. Dégg ngeen wolof. Xam nga sunu maam Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, yal na Yàlla bàyyi ko muy nàmpal rek, nuy nàmp rek, muy nàmpal nuy nàmp, muy nàmpal nuy nàmp rek. Dafa am lu mu wax, te loolu mooy fii li sunu maam Serigne Mounirou Sarr waxoon, ñu kuy mere mereel Yàlla, ndax mbir yi du fii, fële la woon. Oustaz Hadi, Cofeel képp koo xam ne mosoo ko fële door a ñëw fii, noo koy taxamti ko fii? Wa man lam yaduq ma fihi min qabli nashatin fa kayfa ala al ahbaabi yathni wa yastasni. Te nag maam nee na fa laysa bi maddin aw bi wasnin ila axir al abyaat. Nit ñi sax pour mën a firi cofeel mooy lan d'abord mooy problème bi. Salni an al xubbi yaa man laysa yaarifuhu maa atyaba al xubba lawla annahu nakidu taamaani xulwun wa murrun laysa yaadiluhu fi halqi daa'iqihi murrun wala shahadu. Ak ki ni yaqulu unaasun law wasafta lana alhawa laalla alladi laa yaarifu alxubba yaarifu fa qultu laqad zuqtu alhawa summa zuqtuhu fa wallahi maa adri alhawa kayfa yusaf. Kooku dafa sincère rek te maanu. Mais sunu maam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy li mu wax te loolu ci la yar njabootam yépp. Moo tax Serigne Moustapha nenu kenn ku ne ci yéen boo gëmmee sa bët na nga janoog jalaalallaahi, waaye boo xippee sa bët nag na nga janoog jamaalallaahi. Ajana di ñaare fi am zahir ak baatin. Ana kan moo mën a xool ci seenu Yàlla? Loolu kay moo reelu xool ci seenu Yàlla. Huwa al awalu wal axiru wa zahiru wal baatinu. Yaa ko mënta xàmmee, mais Yàlla rek nga seen. Moo tax nit Yàlla yi piir mbindiif lañu fonk, mbindiif lañu fonk. Ndax ku ñu xool Yàlla lañu seen ci yow. Garab gu ñu romb Yàlla lañuy xool ci moom, dex gu ñu romb ak mawam Yàlla la ñuy xool ci moom. Moo tax gu gën ne uhibbu jamaalallahi fi kulli xalqihi walaw laa jamaalullahi maltadda aqilu. Ba ab yaati jeex sëriñ si Ahmad Tijaani Si. Kon nag laa tanzuri dunya bi aynin kuwinat min tinatin law kunta fiha tina bal fansuri dunya bi ayni basiratin ila axiri al abyaat. Kon mag ñi nag dañoo dem ba di ko nëbbu, seen cofeel dafa duuf ba ñu di ko nëbbu far. Ida jiita famnax tarfa aynika xayrana ah li yahtasibu anna al hawa haysu tanzur. Mun ko boo ñëwee ci mboolem bul ma xool directement, dema genn bëtu rek, ndax boo ma dee xool ñi dafay yow maa la fi bàyyi. Mag ñi noonu la ñuy def, mooy yaa fiy ciis, yaa fiy ciis. Moo tax cofeel ci boppam moo yëngal ñëpp, moo maaj loo ñëpp. Waaw, pour sopp Sayyidina Muhammad, sopp sunu borom ak ñi mu am, lu mu war a jur nag oustaz wax na ko, maa sopp maa topp rek. Waaye maa sopp rek croiser les bras toog soppoo. Ndax maam Cheikh nee na bari luñ tuddee cofeel fekk du cofeel, ngëlamte la. Waaye law kaana xubbuka saadiqan ah la ataatahu, ndax inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Gars yi fi may jeexale mooy tey ku fi jóge bu fekkee amoon ko cofeel na nga ko nampal te jëm koo suuxat te jëm koo dundal. Ko xam ne amoo ko woon tey na nga ko am ko tey bis na ki tey. Ndax jaamu Yàlla gënul ak cofeel lu muy jëriñ? Wa ibadatu rahmani duna taharatin ah lu muy jëriñ? Kon noo ngi am mbégte mu rëy ci ni mu defee kuuram, waaye nag gën a bëgg ci ñi mu àndal, sang yi mu àndal. Xaaji Malick Mbaye wax na ko, gis nga lii la fi Yàlla def ci diine de, te mooy mottalente gi. Laa budda min at-takaamul ba'da taaruf wa taawun wa tamaanu wa ma ila dalik. Sëriñ bi ñu ngi ñaan Yàlla may la wér, da koy may rek di kum ko may nga am ko di. Nit mën naa gudd fan lool te du tële. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Jaraay bi rafet na wax dëgg Yàlla. Sëriñ Moussa mi ngi suñu biir, mi ngi ñuy suivre, Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Nee naa ko léegi ci salle bi, Ma ne ko al hadaf hadafun waahid, amma al asalib qad taxtalif. Ñun ñëpp noo bokk lu ñuy viser, noo bokk fu nu jëm. Amma nag moyens yi ñuy utiliser mën na wuute, waaye boo àndee nit Yàlla pire, ah, nit Yàlla laa wax nag, boo àndee nit Yàlla pire ku xam boroomam, boo wootee làmb demal ca làmb ja fekk fa Yàlla, boo wootee gàmm demal ca gàmm nga fekk fa Yàlla, bu wootee ay tool noonu la. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf imam Samba, moom tuma kàddu yi macha Allah. Ñun ñëpp yëg nañu itam ni cours bi cours bu exceptionnel la, ndax li ñu fi bàyyi ñun ñëpp moom la ñu doon waxtaane, te mooy cofeel. Cofeel nag yëg-yëg la, cofeel yëg-yëg la boo xam ne kenn mënu koo sabablu, kenn mënu la xam lu tax ngay sopp koo dul gis, doo ko dégg, te saa yoo xëyee loo ko gën di gëj a gis, yëg ni sa cofeel a ngi gën a dund ci moom. Tàmbale ko ca suñu boroom subhaanahu wa taala, bala ko ab jaamam di jariñoo, cofeel dafa dugg ba pare. Defe naa ne ñi jëkk a wax ñépp wax nañ ko ba pare. Moo tax Serigne Cheikh tënk ko ci ni cofeel du jàmm. Cofeel moom du jàmm. Ñi ko yëg ñépp xam nañu ni cofeel du jàmm. Wali kabidun maqruxatun, wali kabidun maqruxatun, man yabiuni biha kabidan laysat bi zaati quruxi, abaha alaya nnaasu laa yashtarunaha, fa man yashtari za illatin bi saxiixi. Cofeel xol bu sopp ba mujj teg ay ak ndax sopp ki mu sopp rek. Moo tax amaatana allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imaami tayibi. Waaw, loolu la mag ñi di ñaan. Amaatana allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imaami tayibi. Ku nekk ak ka nga am nag.
Wallaahi.
Kon ñaan googu Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Wax dëgg Yàlla bàyyil ñu fi suñuy kilifa ñuy tàqamti ku seen cofeel rek la mu saf ka ko macca ko xam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye guwu cofeel salaasun man kunna fiihi wajada xalaawata al iman an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ak ya ca topp yépp. Balaa ngaa xam guwu gëm lan lay saf, mooy nga dem ba Yàlla ak yonentam gënal la leneen wala keneen ku dul ñoom. Te cofeelu Yàlla ak yonentam mooy rogalaat ba kilifa yi la Yàlla booleel. Moo tax Yàlla ñu leen Yàlla sàmmal, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Oustaz Hady, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay masawu ci coono bi ñu la teg. Macha Allah, coono yiw la.
Coono bànneex la, coono.
Yaa ngi naan sa yaram mayu la yenn jotaay xam ne bu ñu toogoon ba 1 heure du matin itam doo fi jógee, ndax fecckat mënta muñi galeen.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.